Papa qui est déjà sur scène, Alaaji Mansour Mbaye. Papa Mansour Mbaye, yaa ngi ñuy dégg.
Xanaa rek bég, xanaa rek kontaan. Ah waay, tey li xew, ah mbir la de. Man a xale yi luñ def, ñu ne dañuy dem Grand Théâtre. Ma ne sa dëgg-dëgg kuy tëgg? Xanaa Wally Seck? Ñu ne ma déedéet. Ma ne ah, Grand Théâtre fees na de, bon xanaa Youssou Ndour la? Ñu ne ma déedéet. Ñu ne ma waay, waa ENSUP ñoo woote. Ñu ne la ñuy def, ñu ne sa dëgg-dëgg xale yee jàng daal di am diplôme, ñu war leen kaa jox. Ah, li ngeen def rëy na de. Ñu ne waa ñoom diplôme lam lañ am? Ñu ne sa dëgg-dëgg journalisme. Ma ne waa yéen kan ngeen tànn ma ren? Ñu ne ah, sa dëgg-dëgg la première dame à être présentatrice à la RTS, sa dëgg-dëgg en 1970 elle arrive à la RTS. Waaye boobu nag RTS amutoon de, ORTS moo amoon de. Ma ne lan la def? Ñu ne ko fa ngay yem? Mu ne déedéet, je vais animer les débats. Ñu ne ko waay waay, soxna Dieng Mbacke, waaw ban débat ngay animer? Mu ne dossier en main. Ma ne ko fa ngay yem? Mu ne ma déedéet, am na lu des de. Ma ne ko ak lan? Mu ne ma le droit de poser des questions, mais le devoir de répondre. Waaye mbooloo mi kontaan naa de, xanaa rek bég, xanaa rek kontaan.
Papa Mansour.
Waaye nag ah, maa ngi dajeeg madame Bité, sama dooma.
Papa
Waay waay, ma ne ane ko fi teewal madame la première dame? Ay waay, première dame yàgg na si réew mi de. Ah, ani madame Senghor fi la newoon de. Ma ne ani madame Wade nekkoon na fi de. Waaye si dëgg-dëgg waaw, madame la première dame ba nga egsee assemblée, ba nga egsee palais, ah si la palais bi am indépendance. Cheikha, sama yaram daw na.
Waaw, monsieur Mar, Alaaji Mansour.
Waaw.
Xam nga suñu waxee tey ENSUP Afrique, ñu jël benn thème boo xam ne dafa nekk.
May nuyu sama doom Moussa Sy, maire de Parcelles.
Waaw, dëgg la, mu baax ci, mu baax loolu ci waa ENSUP. Suñu waxee tey, suñu dellu soité ci ENSUP Afrique, dara la sa xel ci dem mooy maanaam da ngay nekk étudiant, nekk lu ndaw, ñu teg li ci kanam, sa xel dina dem ci Enactus bu ñu remporté ci seen ba balaa laataa ñuy màgg sax, ay gone yu ndaw la ñu woon, 3 at rek lañ am, ñu am Enactus ak ñoom ay ñoom Omar Kane, ay ñoom Amadou Djigo, ay ñoom Cheikh Ba.
Daanaan la. Dëgg la.
Ñu wax daaw ñu ñëw dem Voix des jeunes, génn Sénégal, représenté ji Sénégal fan ñu ni Côte d'Ivoire. Ku fa jël meilleur prix, ñu ni Mamadou Mangane Mar. Ñu ne lan moo waral loolu? Parce que ENSUP moo leen teg ci kanam. Mamadou Mangane Mar mu nekk ndaw goo xam ne dafa am taxawaay. Ñooñu waa ENSUP gis ay produits yoo xam ne dañ koy defar. Léegi loolu lan nga ci yëg?
Ma ne Ma ne Cheikh, bul sori, wolof nee na sa dëgg-dëgg feccum liir bu neexee nde yaa jàpp si mbagg ga. Waay waay waay, ENSUP ngàcce ngaalaama. Ma ne ENSUP la ngeen def gis nañ ko de. Ma ne li ñuy def, waay waay, sa bopp ba Ibrahima Meng boo ko gisee ma nga sedd de, ma nga calme de, ma ngay dox nànk de. Ñu ne waa kii xanaa amul xam-xam. Ñu ne waaye les tonneaux vides font du bruit. Waaye ñi nga xam ne nag dañoo fees del duñ def dara.
Dëgg la, dëgg.
Waay waay, ma ne Cheikha, waay waay, ma ne est-ce que fa la yem? Ñu ne ma déedéet. Waay waay, boo xoolee monsieur Meng, waaye tegul rek gis madame Biteye. Ma ne ko fa nga yem? Mu ne ma déedéet. Boo xoolee monsieur Meng, waaye boo xoolee si pegg bi rek gis madame Sarr. Waaye ma ne ko fa la yem? Ñu ne ma déedéet. Waay waay, un corps professoral exceptionnel. Waay waay, ani monsieur Ndaw borom affiche yi, le prophète des affiches. Waay waay, sama xel dal na ENSUP daal. Kontaan naa de xale yi. Xanaa tey seen xel dem na si Léopold Sédar Senghor. Xam naa ne xamu leen ko, da ngeen koy dégg rek. Xanaa tey seen xel dem na si Chopard. Xam naa ne xamu leen ko, da ngeen koy dégg rek. Xanaa tey seen xel dem na si Valdiodio Ndiaye, borom discours bu rëy ba, borom nous voulons l'indépendance. Ma ne tey ay waay, jigéen ñi, xanaa seen xel nag dem na si ñëmbat buuj. Xanaa seen xel dem na si xale yi waalo waa Ndeer. Waay waay, Cheikha, la ma doon wax sa dëgg-dëgg tey laa ko war a wax, sama yaram daw.
Waaw, xam naa ne Papa Mar dañuy delloo léegi léegi antenne bi Lauriane Mendy, parce que sunu étudiante journalisme yi ñoo ngi taxaw te rafet.
Xanaa rek Xanaa rek di wax madame Biteye la ma compaloon jeex na, ma compalaat ma.
Waaw, xam naa ne du ko fàtte. Xam naa ne du ko fàtte, du ko fàtte.
Monsieur Sarr, nawet nga compal ma DG bu ma fàtte.
Waaw.
Ngeen compal ma rek.
Xam naa ne loolu moom duñ ko fàtte.